Trop. Foofu kis su bokkul ma lii. Voilà, léegi wàllu sëy Souhaïbou, lu am solo la. Xam nga ber ab néeg léeg mu nekk aada.
Aada.
Dafa am yu bari yuy nekk ci biir sëy yoo xam ne culture la rek. Xeet wu ne ak ñoom nañuy jàppe ab sëy. Am ñoo xam ne itam wàllu yar moo tax ñu ko daan def. Yar, sutura ak kersa moo tax ñu ko daan def. Am koo xamante ne daraja ak ay occupation moo tax mu koy def.
Waaw.
Am koo xam ne da koy defandoo.
Waaw.
Ñii ñëpp nag ki ci am problème rek mooy ki jàpp ne dañ koy def rek ma def ko. Waaye ñaari way dencante li ci am solo mooy buñ soxlantee li ñuy séq cib sëy, ku ci soxla da cee war a jot.
Ku ci soxla.
Ku ci soxla rek, ku ko ci soxla rek war na cee jot. War nañ koo waajal waajalin woo xam ne kenn du ko soxla di am problème mu ñàkk koo mën a jot. Bu ko jabar soxlaa war na cee mën a jot, bu ko jëkkër soxlaa war na cee mën a jot bu ngànt amul. Léegi bu fekkee ber ab néeg gi day indi séparation des corps, maanaam tàgg kii tëdd fii kii tëdd fee, ba neexalatul sëy yi, ba nga xamante ne ñoom ñaar seen diggante mën na cee naqaree, communication mën na cee manqué, wala neexut ku jigéen ki, bu boobaa amatul njariñ parce que déggoo wuñ ci. Su fekkee nag dañ cee déggoo, Souhaïbou nee na am nañ ay doom, te doom yaa ngi ñoom yéen a bokk néeg bi, te ma ñëw di fanaan ci néeg bi ak ñoom nekk fa day xat, maa ngi yor samay téere bëgg na maa liir, am naa vidéo yoo xam ne bëgg naa koo monter, am na appel yu ma bëgg a passé, kon baal ma fanaan sama néeg, yow léegi boo waree ñëw nga ñëw ci néeg bi, ñu waxtaane ko ba déggoo ci, moo xam da lay envoyé message na la ñëwal, wala da ngay wala da ngay xam ne waaw, wala xam ngeen da ngeen di communiquer, bu boobaa loolu dara nekku ci.
Waaw. Ma xam ngeen ni ngeen communiqué daal.
Léegi buñ ca déggoo moo ko Ah ci
Boo noppee dellu wala da ngay fanaan? Da ngay noppi dellu wala da ngay fanaan?
Assane bàyyi ko mu ay Assane bàyyi ko mu
maanaam ci looy noppi,
Assane bàyyi ko mu ko fi mu nekkoon neex na de.
ci looy noppi bay dellu. Voilà, léegi sëy xam nga loolu kon boobaa day mel ne ak ay la, day mel ne ak ay consensus la, dañ ciy waxtaan ba déggoo ci.
Waay.
Bu dee ko yor ñaari soxna ñi bokk benn néeg it dañoo déggoo ci ne dañoo bokk néeg. Damay faral di wax ne diggante jëkkër ak jabar bu ñu amee communication bu jaar yoon lépp mën naa nekk. Am na ñoo xam ne nii mën nañoo def lu gën a raw berum néeg te problème du am, mais day fekk dañ ko waxtaanee ba déggoo ci. Moo tax li may ñaan ñi dugg ci sëy, moo xam ñun ñi ci toll la ak ñi ko weesu ak ñi ciy waaj a dugg ñëpp, nañ yëg ni ñaari way dencante dañoo war di wax, dañoo war di communiquer ci liñ nar, dañoo war gis nga bu fekkente ne mënu leen a communiquer li mu yàq day bari.
Waaw.
Soxna bu am na ñoo xamante ne fi mu ne waxtaan ak jàmbur moo leen gën a yomb waxtaan ak seen borom kër. Yàlla xam na ne am na jigéen ñoo xam ne dañ ñaan damaa am càmmiñ, sëy ba noppi am di sëy ba noppi am beneen xarit bu góor boo xam ne nee nga ci moom nga gën a mën a confier woo, moom laa gën a mën a waxtaanal, ci moom laay gën a mën a nekk à l'aise pour mën a waxtaan ak moom.
Càmmiñ. Ok.
Suñ classe gi ñun ñi dañ ci bari ñoo xamante ne mën ngaa am soxna ba noppi amaat beneen xarit bu jigéen, waaw, boo xamante ne ni li nga war a wax ak sa soxna da nga naan moom laay gën a nekk à l'aise pour mën koo waxtaan ak moom.
Beneen xarit.
Mën naa nekk parce que yéen ñaar bi ngeen di tànn da ngeen a tànnante waale wut ci critères yooyu, da cee bokkut. Maanaam da ngeen di sëy malgré, mën naa nekk de, li may wax ni day am.
Waaw.
Parce que bu fekkee soxna si booy wax du la déglu, boo paree du la ci jéem a yokkal benn xalaat, bu la dara méttee du la won ne la metti na la, du ko yëgal yaramam, bu la dara neexee du ko yëgal yaramam, du la jéem a wut les solution.
Waaw.
Yow mi jëkkër it doo tenir attention ci sa jabar ba xam sax moom lii la bëgg wala lii la bëgg a wax wala waaw wala c'est-à-dire jàmbur boo xam ne moom jaral na ko dawal otoom ñëw toog ngir déglu ko, moom mu pare pour wax ak moom day mujj préféré wax ak kooku ci wax ak yow. Bu boobaa loolu li muy yàq day daal tàmbalee nekk lu bari. Léegi ñaar ñi nga xam ne nag dañoo nekk te soxlante wuñ, da soxlante wuñ, kenn soxlawul sa morom, dañuy sëy waaye soxlante wuñ am na.
Soxlaantuñ maanaam kenn soxlul sa morom.
Waaw, ñoo xam ne dañuy sëy rek waaye soxna si jàpp na ne moom man damay togg, bu dee fee ci dëkk ba moom damay togg añ reer ndékki toppatoo sama goro bi lal sama néeg bi tëdd. Jëkkër ji damay xëy liggéeyi wàcc, bu soxlaa ndaw si ñëw ñoom ñaar séq li ñu séq, après ku ne dem. Li ñu soxlantee foofu la yem. Soxlante wuñ ci waxtaan, soxlante wuñ ci waxtaane li ñu war a def, amuñu benn projet buñ bokk ñoom ñaar, amuñu dara luñ tëralandoo ci àdduna loo xamante ne danañ toog waxtaane ko.
Est-ce que
Boobaa ñooñu buñ beree ab néeg ak buñ birut ab néeg yaakaar naa problème amut foofu.
ñoo yem ci moom?
C'est-à-dire li ma bëgg a wax rek mooy berub néeg araamut, bokk néeg araamut, li ci am solo mooy nañ ko waxtaane ba juboo. Bu fekkee ci suñu mag ñi la ak ci culture yi ñu amoon ci wàllu diine, daf ci am ñoo xamante ne nii loolu moom laa doon wax léegi ne la culture la, dañ koy ber. Am na kuy nettali ne benn kilifa la ko waxoon ne ko bokk ak sa soxna néeg mi ngi mel ne koo xam ne day dem ca tool ya jël njaq si teg ci wetam fi muy bàyyee, bu bàyyee benn gopp rek góox jël benn pot naan, dana mujj tàyyeel ba dootu bay, te maanaam toolam dana booy te ndox mi muy naan du ko jariñ dara.
Waaw. Waaw. Du ko jëriñ dara dëgg la.
C'est-à-dire yooyu ay gisin la yoo xam ne ay culture la. Am na koo xam ne tey ca tubaab ga boo ko waxoon ne ko berub néeg mun la quoi, berub néegu lan, parce que loolu xalaatu ko, jàpp na ne loolu non day jàpp ne loolu Maanaam toroxal jigéen ci la, minimiser ko la, lu tax ngay ber sa néeg bi, lu tax ngay nangam.
Est-ce que ah tubaab bi xamuñu loolu.
Ñun ñi sax suñ génération yi sax ñi ci ñemee ber néeg bariwul.
Waaw, boo ko defee waa ñu.
Et puis ber néeg pour lan? Looy ber néeg? Yow am nga ko mën a bokkal lal bi ngeen waxtaan. Xanaa xam ne am na ci ñoo xam ne nañ ma baal ñi may seetaan, waxuma la waxtaan bi, am na soxna yu takkantaan lëj la yoo xam ne boo leen amoon tey, maanaam da nga tëdd ak moom ci lal bi sax, waaye danaan la da nga may teg loxo ma door a nelaw. Waaw, da nga may xëcc ma door a nelaw, nga xam da nga koy xëcc. Te loolu du ñëpp a ko man. Am na koo xamante ne nii bu dee da ngeen a jote woon dara ba mu ca noppee, noppi na ca bu yàgg. Wax di Yàlla bu sañoon da nga koy bàyyi mu dallu nag war a xëy liggéey, waaye nekk fi di taxoonteeg yu kenn xamul yooyu vraiment, xam nga yooyu ah.
Demal Mbàkke, fi nga nekk baax na.
Baax na, pare naa.
Déedéet, pare woo de.
Ah.
Ya, pare naa de.
Déedéet, yow ay kilifa nu ñuy liggéeyee ba sonn tëdd di kottante ndax mu ne pare na nelaw.
Non mais par exemple loolu da ngay
Kaa ñu kottante ndax ñu nelaw, mais est-ce que bu ngeen kottantee tamit da ngeen mën a nelaw, ndax kenn ki mën naa tëdd ci loxo morom ji.
Assane, Xale yi tëddaguñ de, wax ni de ko waxee ko ni ko sëñ bi waxee rek.
Man may laaj dong, dafa wax ba pare nga ne ma
Non, pourtant sëñ Mbàkke Sëñ Mbàkke jàngale na ba jox la te déranger wut ñuy seetaan.
Waa laajal, li ma wax leer na de.
Du leen déranger de, ndax question bi ndax damaa dugaloon ab question ki ber néegam.
Te gis nga Mbàkke bi mu la ko jox ni mu ko waxee.
Mbàkke.
Waaw, dégg bi mu la ko waxee ni mu ko waxee.
Waaw.
Métaphore la waxee.
Métaphore, waaw.
Waaw.
Léegi xam nga
Maanaam nee na ki nga xam ne wax dëgg Yàlla pare na ba nga xam ne soxla, maanaam ni mu ko waxee daal dafa am solo. Yow nag boo bëggee ñëw am yoo dugal Assane, sóoraaleel kii.
Waaw, man li ma ko laaj, xam nga dani ki ber néegam nga xam ne day nekk si ay yitte, nekk si téere yi, nekk si téere bi yàgg mu am waaye message ni moo ñëwal. Mu daal di dem, bu demee jël rendez-vous ba pare, ndax day fanaan ba bët set wala daa war a demaat néegam waa ji continué waat si ay boppam? Loolu laa ko laaj.
Waaw, bàyyi sa li may laaj nii, maanaam ci ban régal laay tontu laa xamul, ndax daa war a fanaan ci sariya wala daa war a ñibbi, loolu nga bëgg a laaj?
Question la de. Waaw kay. Ñaar yëpp nga may tontu.
Wala ci aada? Ça dépend ci ñoom lañ jéggoo rek, buñ noppee ci lañ jéggoo rek.
Waaw, bu noppee daa war a ñibbi waat néegam wala.
Lañ jéggoo rek dagan na.
Ni ko boo noppee nag da ngay ñibbi sa néeg.
Bàyyi san ci lu noppi.
Si liggéey bi.
Bàyyi san baal sa caaxaan yi waay.
Si jaamu Yàlla gi mu noppee si jaamu Yàlla gi.
Mag du fa waay soo waxal ak bàyyi san.
Non, su noppee si jaamu Yàlla gi, ndax day demaat ñibbi wala day demaat néegam fanaane foofu wala day continuer di fanaan foofu? Xam nga laaj bi dafa doon laaj boo xam ne da koo tëb te da koo
Waaw Assane, non Assane, loolu nag wax dëgg Yàlla ça dépend ci nit ki. Xam nga li ci amoon solo.
Na bu fekkee day fanaan moom jurul ber néeg.
En tout cas
Waaw, bu dee day fanaan rek jurul ber néeg.
li may wax daal, ber néeg ak ñàkk ko ber daal du problème. Buñ ca déggoo, luñ ca déggoo ci sëy bi dagan na. Buñ déggoo bokk néeg bi dagan na, buñ déggoo ber néeg bi dagan na.
Waaw, léegi joxaale ko parce que
La ñuy séq ca lal ba nag du mbirum mu ñuy def ci ay lu dul waajal ko.
Waaw, dëgg dëgg.
Dañ ko war a waajal, ab sëy dañ koy waajal. Ñaan ñi war a séq dara war nañ koo tàmbalee waajal ca ngoon.
Sa ngoon yow boo xëyee liggéey timis nga ñëw, noo koy nooy xamee?
Waaw, mooy boo wàccee rek laa bëgg a wax. Maanaam xam nga bu ma nee ca ngoon Baye Assane day fekk nga nekk fa.
Waaw, leeralal loolu.
Bu ma nee ca ngoon day fekk ku fa nekk ca ngoon, ku fa nekkul ca ngoon mënu koo waajal. Li ma bëgg a wax mooy lu ñuy préparé la rek. Xam nga bu may joxe exemple tey ne la mu message ko wala mu woo ko te tëlewul ne wa da nga naan kaay mu ñëw nga def li ngay def bàyyi mu dem. Loolu sax dafa nite wut, loolu sax bàyyi maana lool. Léegi kay xanaa ñaar ñii sëy dañ doon nañ wax ne ñoom ñaar ci waajal bi tey bokk na ci reerin wi, bokk na ci waxtaan wi, kaf gi bokk na ci li ñuy séq bala ñoo sëy. Xam nga li ñuy séq bala ñoo sëy waxtaane ko ci pénc mi yombatut, waaye dafa am yoo xam ne ay muxaddimaat yoo xamante ne moom la ñuy jiital, yi ñuy jiital yooyu ba kenn ku nekk soxla ko ñu door a séq li ñuy séq. Loolu day tax li nga xam ne day neexal ab sëy. Am na koo xamante ne nii jëkkëram a ngi ko soofa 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 soof, lal bi ci lal bi moo neexut, satisfaction la amul ci lal bi. Waaw, satisfaction la amul ci lal bi. Lay la jekki-jekki rek allahumma jannibna seytaane daal di yëg këmax këmax këpp mu jeex.
Maanaam waa mais
Allahumma jannib naa seytaan
Léegi kay loolu moom,
waa léegi
ma jënni bi.
waaw, léegi loolu
pourtant foofu de am naa fi ab laaj li foofu, nga baal ma ci foofu, ndax dafa am koo xam ne moom nee na soxna daal jaralu ko wut lu ko may doole ci lal bi, maanaam soxla ko neen daal soxna moom farata rek dem yoonam.
waaw, farata, waaw. Léegi mais li ma wax ni yëpp ci farata yi la bokk.
Déedéet, moom dafa wax ne exemple xoolul ndax soxna si moom war naa am lu mu soxla ak fu muy yegg ak yooyu, moom daal bu fajee aajoom rek dem day dem yoonam.
Xam naa di ko def ba noppi di ko waxee noonu de moom am na lu muy nuru. Bu doon nit da koy def daal te ñàkk a xam nga ne waaw, waaye daal ñaar ñiy sëy daal gannaaw kenn ku nekk mbalaat nga ci sa moroom, soxna si nekk ay tool ci yow, nga nekk ay tool ci moom.
Ñëw bay loo mën a bay rek dem.
Faatu xarsakum anna shi'tum, déedéet, anna shi'tum
Daa bëgg a wax ni tool yi da ngay bay li nga mën a bay rek bàyyi.
Waaw.
mooy sëy bi am na yu muy àndal ci kaw lal bi yoo xamante ne koo ca boole wàññiwu dara te lislaam jàngale na ko.
Yooyu da nga koy wax nit ñi xamaale ko pour mën ko see boole, ndax am na ñoo xam ne xamuñu loolu.
Mënuma koo tudd, mënuma koo tudd.
Ah, mënu leen see dimbali ñu xam loolu, boole waale ko ci nga dimbali jigéen ñi, dimbali góor ñi, ndax am na góor ñoo xamante ni moom.
Waa léegi yow dimbali ma ci man tam.
Déet, man kay xamuma, yow lañ laaj.
Déedéet, man tam du lépp nga may, du lépp laa mën a tontu de. Daa am baat yoo xam ne lii rek laa ko mën a waxee.
Waa dëgg-dëgg Assane yow
Ñi toll ci war koo xam Ni ma ko junjee moom danañ ko xam.
Waaw, xam nañ ko Assane yow.
Non, nee dafa am yoo si mën a boole.
Képp koo xam ne
Déedéet, waaye yi ñu ci mën a boole noonu.
da ngaa bëgg may détaillé naan na ko fóon, na ko teg loxo, na def nii, na def nii, loolu nga bëgg.
Waaw waaw ah waaw.
Yow demal dem jëli film yooyu nga seetaan ko.
Film yooyu noonu lañ ko, ni ko tubaab yi defee noonu lañ ko war a defee ñun.
La hawla wala quwwata illa billah.
Assane,
Tey jii moom jël nga dara moom.
De ah déet ah déet, moo ne moo ma yebal
Assane, Assane, waaw Assane, yow
Sooy bu waxal.
sa film ya de, moo ma fa yebal.
Assane, Assane yow tamit nag Assane.
Waa léegi kon demal si kobos bi, ñoom ñaar kan moo war a kobos?
Waaw, yow Assane, saa yoo seetaan.
Waa léegi am na ku ko laaj, demal si kobos ba.
Danañ léegi ñun xam naa boo moytuwul dañuy mujj waaye bàyyi di dindi waxu sëy bi.
Waa léegi demal sa
Waa dëgg-dëgg
Waxu sëy bi wala ñu bañ cee boole
kobos ba, ñoom ñaar xam nga am na ku ko laaj, yónnee
yow
lal.
naa ko audio bi son yëpp.
waxuma dara, mais yow sëñ Abdou Mbacke mii di la seetaan rek, sëñ Abdou mii rek war naa tax yow Assane nga réglé.
Da koy reetaan de.
Yow sëñ Mbacke lii muy wax ni nga ko comprendre, kii toog ci saalam di seetaan comprendre na.
Jërëjëf Diop.
Waa Diop moom am waaye naa ko audio bi, am na ku ko laaj ne ko problème mu kobos moo ko soxna si day ñëw tëdd, soxna si tëdd, ñuy digloonte ba ku ne nelaw léeg-léeg, kan moo war a kobos moroom?
C'est quoi ça commence?
Waa kan moo war a non ku soxla, ku ci soxla moroomam rek.
Yónnee naa ko.
Moo tax léegi tontuwaale naa ko.
Waaw kay.
Moo tax ma ne la ñoom ñaar dañ ko war a waajal.
Waaw, moom la ubbee.
Gis nga ñoom ku ci demoon ba bay bañ, ba soxla ko bay ba soxla woo ko bay bañ. Par exemple da ngaa feebar, ndax nit du sawar sax suur. Jigéen mën naa ñàkk a nekk tey, ku góor ki mën naa ñàkk a nekk. Loolu lu ñuy waxtaan la ba tey.
Danga koy wax
Waa ci biir façon doxalin wi, Assane mën naa xam ne soxna si sawarut. Kii ni ma taaja, déedéet, pas tàng xol, maa ngi ci ñàkk sawar.
wala mu won ko ak tàng xol daal wala
Tàng xol yooyu ay feebar la. Biir sëy lu ñu fay tàng xol, ay tàng xol mooy lan? Feebar yooyu kon mi ngi am ba léegi. Looy tàng xol di mer di fuuñ fuuñ, kër gi war a nekk àjjana, ngeen war koo neexal, ñaari way dencante ñaan ay tàng xol. Waaye yow boo fonto, waaye yow xanaa da ngay gis kay nit ki ñëw laa la wax, nga gis ne ni mu la taajale reer bi wala ni mu doxee tey wala nangam, nga xam ne kii sawarut tey, lii du bisam. Benn dafa tawat wala dafa nekkul ci forme wala xanaa kooku boo amee tuuti xel ak ubbeeku doo ko teg loxo. Fu mel noonu la ñuy waxee ne kenn ki da koy soxla ci ñoom ñaar.
koy bàyyi. Mais bu fekkee sol bu ne comme takk na cumikaay yeeg yooyu, su boobaa am yaakaar nga ne soxla na ko, mais bu tëkkut cumikaay yi exemple,
Andi ndox mi, andi garaaw, indi Assane, jëlal ndox mi. Kii bàyyi may dina
waaw, bu fekkee ne yor na cumikaay yi.
kii kan la? Ah
Ku bëgg a daaneel télé bi suñ kaw.
Baye Mbaye de tuuti mu daane li saa ñëw naa bul daane télé bi.
Bàyyi mbay
Baye de tuuti mu taal.
Waaw, bàyyi may
de ñaare bokk gisee mel na ni Cheikh Bara soreetu.
Waaw Baye, ana sëñ Baara?
gisu ko de, déggoo mu la ñëw.
Ah kan moo koy dawalal? Ah Assane, kan mooy dawalal sëñ Baara?
Sëñ Bara, sëñ Bara, est-ce que ñetti chauffeur xaw ma ñeent
Koo jot léegi? Way Sam ni ki seexu naa lii lu mu doon?
Ah, dañoo bëgg a noppal rek, daa bëgg ñu naan pare.
am.
Seexu naa professionnel la.
Seexu naa seexu. Ah waa seexu fii ñun ay donga daara lañ jee li am ci télé ñooñu di xoju noonu, ñu nekkuñu foofu de.
Ah
Indi ndax mu téyel la kii.
Ah ñun ñuy naan rek
Waaw,
professionnel.
moom muy dugal ay kii.
Léegi yow oustaz yaa ngi woon si maanaam non
man kay pare naa Assane, vraiment sa relation yi arrangé wu ma dara. Fi may dugal dafa xat lool, mbedd bu xat nga ma dugal.
Assane koo jotoon léegi?
saa di
Woo ko.
Ne
oui ma oustaz.
Sëñ Baara yi muy def nii du yëfi nit de, lii moo tax njaayeen, xam nga njaayeen seq ak njaayeen ay affaire, xam nga.
Waaw, mais kii bi laa wax son bu foofu dafa war a leer oustaz.
Mi ngi nii di woote, xaaral, mi ngi nii di woote, xaaral.
Léegi oustaz
Maa ngi nii kay, yegsi naa ba noppi, maa ngi nii yegsi naa.
Sëñ bi Njaay, ah sëriñ bi Njaay, ñun daanaka dawal nañ waxtu sëñ bi Njaay.
laaj ko ba àgg na point El Malick
Non, autoroute bi amoon ay kii nag tuuti rek, ay benke ñenke.
Ay ba nga ñëw léegi foo toll nii?
ñenk oto député.
Waaw, yegsi naa.
Ah yëg na ci bisimilah, kon boo ñëwee yéegal. Ñoo ngi toll ci sëy bi, boo paree yéegal ñëw. Incha Allah Baye Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziara.
Mais
Ndox mi yeex ngaa ñëw loolu waaye.
son bu mi ngi tolloon si leeral lii mu war na leeral si wàllum maanaam am na ñoo xamante ni tey jii defal ndànk rek, man ma ñëw tëdd exemple bu dee man ma ñëw tëdd ak sama jiin wala ki ñëw, est-ce que amul lu mu mën a yor loo xam ne da nga xam ne kii kat tey soxla na ko.
Ah Assane xaaral, waa xaaral Assane, waa xaaral dama la waa léegi waa xaaral ma la Assane, waa Assane,
ku tëdd ak jiin moom xanaa war nga xam ne kooku soxlawul dara.
waa Assane diglu ma, waa Assane, Assane diglu ma.
Ah
Xam nga sëñ Mbàkke li mu la wax leer na. Am na kilifa goo xam ne Mbàkke bu ñuy def suñ publicité boobu ci suba teel gi, Assane bu dérapé nee na buy seetaan émission bi, bu njabootam gi toogee, bu Assane commencé day pousse émission bi, day pousse, waaw day pousse.
Ah waaw, mooy fi Assane di wax yooyu muy wax.
Léegi nag Assane loolu laay bañ nag fi mu toll nii, am na kooku ma yër te
mais lii muy wax nii wallaahi wal kitaab
Waa mais
mais leer na.
xoolal oustaz Mbacke, xool nit man ay kilifa may woo, bu bëggee mën naa laa jox audio yi, nañu dimbali si lii, leeralal ñu ko, nañu ko réglé, nañu réglé si.
yow li
Am na ñoo xam ne wër na Yàlla bu ñu tëddee xuma dañuy rusante xuma, est-ce que xam ne am na couple yu rusante? Wallaahi am na couple yoo xam ne dañuy rusante, wallaahi dañ ma
daa dëgg la, dëgg la.
Rusante mooy lan?
koy wax man, dañ ma yëpp, dañ ma koy yóbbu.
Lan mooy rusante?
Maam nga rus sa soxna, da nga koy rus. Mi ngi nii moom xam na ne ma wax bu baax, dama ko rus. Nee na ma sax am na fu bëri fu ñu toll dañuy gëmm, day gëmm, day gëmm, du ko xool, da ko rus gëmm.
Ah da nga ko rus, gëmm mooy lan?
Oustaz xam na li ma wax bu baax, oustaz leeral lii, oustaz jox ko na leeral mu dem.
C'est quoi gëmm?
Ruseel gi àggaale si.
Assane nekkal nit.
Waaw, ruseel googu noonu am si sëy bi, ngay sëy ak nit nga nekk ak moom si kaw lal bi, mais da ngeen a rusante, loolu lépp am na ci.
Waaw, léegi loo bëgg ma wax ko lu dindi rusel.
Waaw, nga ne ko foofu kat war ngeen faa mën a waxtaan wala war ngeen faa mën a rus. Ah ndax man mu ngi nii am na ko ma ko laajoon, mu ne moom soxnaam du taal lampe mukk, naa ko il faut nga fay lampe bi. Waaw, Soxnaam musta nangoo taal lamp te jëkkër daa bëgg taal lamp di ko xool. Yooyu yëpp yaa leen si mën a dimbali, ndax li ngay wax ñoom jàpp xam na ni kii li muy wax topp bakkanam si diine lay wax.
Non, li nga de non, dimbali gi moom ci sariya Baye Assane mën naa bañ a sori. Mooy taal làmp ak fay làmp, da ngaa bëgg a xanaa man bu ma ci wax mënu ma cee weesu ne taal làmp dagan na, fay làmp dagan na.
Araam na wala araamut, leer nga leeralal leen ko. Bu ko defee soxna si xam.
Waaw, man ngaa xam ne taal làmp bi dagan na, fay làmp bi dagan na. Waaye tey ki taamoo taal làmp noonu la mën a amee koo xam ne noonu la taamoo fay làmp. Ki bëgg a fayu làmp kenn du ko forcer ne ko taalal làmp.
Wala kon ñoo ñaar noo
Waaw, dëgg dëgg.
Kaay kaay ma wax la rek, mën naa am koo xam ne bi mu taalee làmp bi moom ci lay jàpp ne ci lay yëg plaisir, ci buy gis nit ki di ko gis, di gis ay façon, di gis nangam.
leen di lijjante?
Am koo xam ne moom jàpp na ne bi mu fayee làmp bi di ko làmbatu moom ci lay yëg plaisir ci bu ko dajee, ndax loolu moom foofu la ko yëgee. Kenn ku ne foofu ko yëgee.
Ba làmb ba daj.
Léegi nag Assane neexatoo waxtaanal nag, neexatoo waxtaanal, parce que yow da nga may mujj yàgg sax da nga ma woyee di loon ak Assane lu kenn xamul lu mu doon nag.
Ay nii wal waxtaanam kay. Assane kay day laaj dugg ba ci biir. Ci la jëm ci la jëm de.
Ah
Bàyyi ko mu wax.
non, laaj bi non daanu na tontu naa.
Ak àggale. Déedéet.
Xam nga léegi bu fekkente ne su fekkee dafa am ñoo xamante ne ci sëy dañuy wax ne fay làmp, maanaam taal làmp dafa araam, araamut.
Assane yow bëgg ngaa yàgg fii de.
Loolu mën naa ko wax.
Ah, araamut.
Déedéet, taal làmp araamut.
Ah, gaa yi neexuma malaaka yi sax dañ koy tere boo tax.
Déedéet, déedéet, taal làmp araamut de.
Malaaka yi koy tere.
Ñi bëgg a taal, ñi bëgg a bu taal làmp araamoon kay sëy bëccëg day araam.
Déedéet, non la ah.
Waaw.
Bëccëg daa leer de, ñu ngi gisante te waxuñ ne bu ñuy sëy dem leen ba fa mu lëndëmee, fa mu guddee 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 guddi ba lëndëm. Làmp moom jumtukaay la rek bu ne ci néeg bi bu ñuy taal muy nii takk gisal léegi loolu amul benn problème. Ala kulli xaal ki nga xamante ne nii daf ko bëgg a taal nañ ko bàyyi mu taal, ñi bëgg a fay nañ ko bàyyi mu fay. Ñaar ñi rusante, kenn ki moo rus moroom ji wala kenn ki moo gën a rus moroom ji. Kenn ki jàpp ne war naa mën a dindi ruseel gi nay def li tax ruseel gi dañ, mooy na ngeen di waxtaan, na nga ko na ngay dugg ak moom ci yenn yi. Bu ko jaree ngeen jàpp benn théâtre reetaanandoo, bu ko jaree sax ngeen ànd bëre ba ruseel gi dañ, léeg-léeg ngeen werante yu demee noonu ci biir néegu sëy bi. Lépp dagan na, lépp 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 dagan na. Léeg-léeg nga ne ko danga ma feccal fa force mu fecc.
Fecc.
Waaw, bu mu ko nettali rek.
Ah, bu kenn nettali.
Waaw, li bon kay foofu moom nettali fa moo bon moom. Waaw, heure yooyu du heure yi nettali moom.
Ah, am na ñu nettali ci biir néegu si.
Nettali am na dañ koy mottali ko bu ñu génnee di jaay kii.
Ah waaw, loolu la.
Bu kenn nettali dara, bu ñu nettaliwul rek amul benn problème.
Ndeysaan, parce que macha Allah, kon boog ñu bàyyi nettali bi.
Waaw, nettali baaxul.
Tabarkàlla, mi ngi noonu. Kon Assane Mesre, bàyyil di ruube ak di kii yow.
De ma kay dama bëgg lu leer rek, xam nga am na xam ne dañ naan la lii war nga ma ko
Déedéet.
Waaye mais yenn leer li problème rek lay indi ci àdduna.
mën a laajal, lii war nga ma ko mën a laajal.
Àdduna problème yëpp leer la ko indi.
Waaw, Sanjoogu nee na woon ndaw mooy wax ne kuy lijjanti yaa ngi lijjal.
Mais Yàlla xam ne problème yi may am dinaa di ko yónnee audio yi. Assane bi kii waxee li mën nga ma ko laajal, lii mën nga ko laaj, lii mën nga ko laaj, wala nga lire commentaire yi sax da nga dégg ñu wax loolu.
Audio yëpp.
Waaw, ko moo kii de moom Mouhamed neen de man de ji Baye Fall gëj naa koo gis. Maanaam Baye Fall gii.
Waaw,
Waaw.
Baye Fall koy xotti lu ne mu dugg ci. Nee na moom gëj naa gis gii Baye Fall moom.
Waaw, ba am nekk mi ngi am ba léegi de, maa ngi fi de.
Maam Jaara Sarr jërëjëf, ak Ndey Maguette ak Dunxaaf Gajaga ak DG Baye Mor Sarr, taalibe Baye Assane Mesre.
ak kii mooy kii dugal émission yi ci TikTok bi, nu mu tudd?
Waaw, kii yoon naa ko fii, moom laa bëggoon
Babacar Kane.
Déedéet, du Babacar de, am na kuy dugal suñ kii. Waaw, remercier ma ko.
a remercier. Waaw, moom laa bëggoon remercier parce que kooku noonu.
Du Babacar. Am Baba Sila, am na Assane deux de.
Babacar maa ngi koy nuyu.
Déedéet, kii la Daaru Minan TV.
Daaru Minama.
Waaw, Daaru Minan TV lépp lu jaar ci
Waaw, parce que yi ñuy wax ci sëy moom léeg-léeg mu koy dagg vraiment.
TikTok la wala YouTube?
TikTok, lépp lu fi jaar rawatina ci rubrique bi da koy dugal.
Rubrique sëy bi daa mel ne mu affaire sëy yi ñor na ko.
Waaw, te waa ji ko xereñ la ci ah Daaru Minan TV.
Nu mu tudd? Wala xam nga Daaru Minam mënu ma ko wax ne ko day fecc moom, waaye moom bu doon bu ma xamoon tur bi danaa ko ne fecc bi dana ko arrange.
Daaru Minan TV la tudd. Day def, mi ngi ci TikTok bi, gars yi ngeen dem ngeen dooleel ko.
Ah ndeysaan, sawaay boo baax waay,
Damay gis it sëñ Samba, ay sëñ Samba Mouhidine Samba Diallo yëpp la fay dugal.
ndeysaan.
Ma gis ne daal ak mbaax ñor na ko lool. Mooy bii Daaru Minan gi.
Waaw, bii la, waaw.
Ah waaw, bii dama koy gis, dama koy gis.
Waaw, macha Allah, gis nga koy gis.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Bari na ñu ko dagg di ma ko yónnee waat,
Waaw, day dugal imam Babacar Sylla ak ñëpp.
Waa Daaru Minan jërëjëf, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
ñu bare bari dañ ma koy wax ndeysaan.
Kon moom Daarul Minan TV noonu du sëy kese de,
Ab sëy ñor na ko, ab sëy ñor na ko.
Waaw, et puis xam nga jot li lu baax sax dafa am tiyaaba.
lépp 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 lay dugal.
Jot li lu baax dafa am tiyaaba. Keroog bi yonent saa sallam di jeexal diine ji di ko tëj ca Arafa, dafa yéeg ci kaw montagne mi xutba. Bi mu jàngalee ba jàngale mi jeex, dafa wax ne ñi ko fekke nañ ko jot li ñi fi nekkul. Am na sax fu mu wax ne bari na koo xam ne fekkewul waxtaan, ñu jot li ko mu gën koo comprendre ña ko fekke. Léegi nag moom la Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale di ma ko firil ne ma bu doon tey mooy moo loolu mooy partagé. Mooy koo xam dafa jot ci benn waxtaan wu am njariñ mu jël ko partagé ko nit, kooka mën na caa amee njariñ.
Waaw.
Ku partagé lu baax Lu ca waaye amee nga am ci tiyaaba.
Parce que
Maanaam bu ñuy waxtaan ci sëy nit partagé ci dara, parce que ci sëy yi man léeg-léeg ma pare fii ci émission bi lu mu guddi guddi dinaa am ay message nit ne la oustaz boo amee jot bëgg na maa waxtaan ak yow sama mbirum sëy.
ndeysaan. Parce que
Ñenn ñi woote wax ci seen mbiru sëy, ñenn ñi damaa bëgg nga conseiller ma wala damaa bëgg nga déglu ma. Mais loolu man bu ma ci amee tiyaaba, yow am nga ko ci, Baye Assane am na ko ci, Solution TV technicien bi am na ko ci, moom mi ko jël dagg ko ci seen YouTube am ba nit gis ko fa ba ne oustaz bii li muy wax kat ni jigéen daa war a oyof, man dinaa oyof su ma demee di wax sama jëkkër baal ma.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan, alhamdulilah alhamdulilah.
Xam nga am na jabar yoo xam ne fi ñu fas yéenee wax seen jëkkër baal ma,
Ah, duñu
Waaw
dañ ko rëy wax. Problème yi ci kër yëpp looloo ko indi,
baal ma duñu wax baal ma.
baax na.
problème yëpp looloo ko indi. Problème lu mu rëy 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 boo ne nit ki baal ma mu jeex.
Allahu akbar.
Waaw waaw.
Dañoo amoon benn dof Jurbel bu tudd Këleeru. Këleeru da daan dof bu nooree, maanaam bu nawetee bu nooree mu wér. Ah, da doon bañ ay tool, day bañ a bay bu nawetee mu dof di dof doflu pour bañ a dem tool, bu nooree mu wér nekk di njaay.
Waaw waaw.
Benn nawet dof na mu, benn nawet ñëw mu dof far continuer, dof ga dañaatut.
Ah,
Da daan bañ këleeru demal bayi, këleeru demal bayi lay bañ.
Ko waxee rek mu kii.
Ñu jógee marché di ñibbi, Cheikh Ndiaye ngañama, Cheikh Ndiaye la tudd mais dañ ko wax ngañama ci turu donga, romb ko ne këleeru demal bayi, mu daax ko jàpp ko.
Waaw waaw.
Bi mu ko jàppee xoj ko, Cheikh Ndiaye di yuuxu, këleeru naan ko booy déglul, booy déglul, mu ne ko nee ma baal ma ma baal la.
Tey mu dee de.
Mu ne ko këleeru baal ma, mu ne ko baal naa la.
ndeysaan, wax nga dëgg.
Ne ko jeex na, bu ngeen doon
Wallaay
Wallaay.
baalu ba léegi du ngeen dee ci àll bi, dee leen wax baal ma.
wallaay, te maanaam kon baal ma day seral, day seral
Ah voilà, lépp boobu laal loolu laal doon indil ci këleeru. Waaw, këleeru nee na ko sa yuuxu yëpp jëru ko, booy déglul, mu déglu, mu ne ko nee ma baal ma.
Déglu mu de.
mu jeex.
Waaw dëgg Yàlla.
Mu ne ko këleeru baal ma, mu ne ko baal naa la.
Waa ndeysaan,
Bu ngeen doon baalu du ngeen dee ci àll bi, dee leen baalu, dee leen wax baal ma.
daa bëgg dëgg de.
Gis nga soin bu baal ma
Ah.
Waaw waaw, day tax doo kii.
réglé na problème yëpp. Waaw, sëy diggante jëkkër ak jabar, kaas bi nga teg waroo koon teg nangam, nga nekk jigéen ju oyof, ñu ne ko Assane baal ma, wallaay damaa juum, baal ma, jeex na.
Waaw waaw waaw, baal ma moom kamaj ngay def.
Xam nga lu ci Assane di teg, dëkk ci ay baal ma rek, waaye
Baal ma moom
Ñàngal ko.
ah dëkk mais jeex na. Fi mu ne sawara wi jeex na tàkk.
baal ma.
Waaw, ñun nag comme góoru ñu bari ñun dañuy yëg, buñ jàppee duñ gaaw bàyyi li ñu bëgg a wax baal ma du tee ñu wax ko, waaye méreetuñ la nag boo comprendre.
Mais est-ce que
Suupul bee fi nekk, il faut ñu wax ko ba mu jeex rek.
d'accord.
Waaw
Léegi nga baal ma jigéen joo xam nag moom loo ko wax bu nee la baal ma bu subaa mu defaat ko, maanaam nga dëkkee soññ loolu du ah
waaw, mais nga baalaat ko rek, nga baalaat ko rek.
Nga baal loolu moom baax na, waaw loolu baax
maanaam mu dëkk ci rek.
Li feeg mi ngi lay baalu, yow dee ko baal tey defar rek, bis dana ñëw mu bàyyi ko, bis dana ñëw mu bàyyi ko de. Sooy bu góor gu bëgg a téye soxnaam nay moytu détail, détail day tasub sëy.
Détail.
Détail boo waxee sa soxna ne ko may ma ndox, fekk mu am ab jànq wala mu am doom, mu ne ko mayal sa papa ndox, bul seere détail nekk fa naan ko yow laa ñaan ndox nga yónneewaat, day indi problème.
Bàyyil noonu rek.
Naanal rek, naanal rek, ndox nga bëggoon am nga ko, après nga waxtaan ci ak moom beneen yoon.
ndax nga bëggoon tam.
Ah, ni ko lu tax?
Déedéet, beneen yoon da nga waxtaane beneen xikma, waxtaan ak moom ne ko xale yi moom na nga leen yar ci jàngal leen ne leen bu leen seen kilifa yónnee bu ñu yónniwaat keneen, parce que nag ñu yónni la nga yónni keneen day mel ne da ngaa respecté wut ki la yónni, te loolu baaxut.
Ok, est-ce que wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu na nga ko nañ ci xale moom yaa ngi wax ak moom, yaa ngi wax ak moom mu lay dégg ci beneen façon boo xamante ne demee wut noonu.
Est-ce que ndeysaan.
Góor ci kanam soxnaam du ci ñàkk fayda. Góor ci kanam soxnaam, Yàlla xam na du ci ñàkk fayda. Bul nangu mukk nit ñi ne la da ngaa ñàkk fayda ci kanam soxna si. Ndax man góor ñi ma gis ñu jonge ñëpp wala ñu nopp seen soxna yëpp respecté leen, rawat na seeni mbokk ñun suñ mbokk yi ñoo lay wax ne la ñoo naan daa ragal jabar ji.
Waaw waaw.
Waa dëgg la.
Waaw, daa ragal jabar ji, moom de jabar ji fu muy demee marché moo koy yóbbu, daa ragal jabar ji, tàppet la rek.
Daa ragal
Waa léegi boo tàppetu nekk guerrier mooy da nga naan sa jabar joxal ci naaj bi te nga mën koo yóbbu, da nga koy yóbbu. Sa jabar jëm hôpital ne la damaa sibbiru, nga ne ko indi ma jënd la ordonnance yi, ñu ne daa ragal jabar ji.
Allahu akbar. Ce
Léegi boo ñemee sa jabar da ngay toog ne ko waaye jàllal fële bañ a wax ak moom.
wallaay.
Góor gu toog heure bii ñëpp toog di waxtaan, nga ñëw fekk ko mu dend ak jabaram, ñoom ñaar di ngon ngoni di déyante, nga ne cim moom de moom foo fekk rek mi ngi ci nopp jabar ji di wax.
ñàkk fay ñàkk fay.
Waaw, boo nekku ci nopp jabar ji, ci noppi koy nekk rek.
Fooy ne waa dëgg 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 dëgg.
Waa penc mi nit mën na fee nekk.
Te ka la koy wax ma ngi ci yeneen nopp.
Léegi yow nekkal ci nopp bi te muy dëgg, ngeen di waxtaan yéen ñaar tey déggoo tam oyof oyofu man laa wax baal ma nga nangu koo baal. Te jigéen ñi itam ku ci bëgg a téye ab sëyam mooy tandiku li xew léegi. Li xew léegi mooy bëgg a jël sa jëkkër def ko morom, def ko nawle.
Maanaam.
Déggoon naa fi sëy du procès, bu sëy nekkul procès wër di fecc du procès. Bu sëy nekkul procès gis nga monté en sa estati du procès. Sëy nekkul procès te yow ci sëy nga judd. Sëy nekkul procès te loo man di am ba àdduna jeex ñaar ñuy sëy koy si xaat. Kon bu sëy nekkul procès lan mooy nekk procès?